Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Wa ma lahum de di ñeele min nasirina, ñu leen di tere walis mbugalam Yàlla. Léegi mu ñëw ci ku dëddu àtte bi Yàlla te woru. Nee nañ li ko tax a wàcc mooy dañoo laajoon yonent bi, ñoom nasaraan yooyu, ne ko: "Waaw, léegi nag yow ci jan diine nga nekk kon?" Yonent bi ne leen: "Maa ngi ci diine Ibrahim alayhi salaatu wasalaam." Gaaña dal di ree ne: "Ah, Ibrahima day yahud la woon. Ibrahima di yahud, yow nga ne yaa ngi ci diine Ibrahim." Yonent bi ne loolu ñuy tuddee yahudiya, gannaaw Ibrahima la fi sosu. Te su ngeen ko weddee, indi leen Tawraat ñu teg ko suñ diggante ñi, ngeen liir ma dégg. Ñu dal di bañ. Beneen ba moo di ne dañu amoon ko def zina ci bani Israël. Ñu ne nañ dem ci yonent bi, moom day àtte àtte yomb, ndax ñun Tawraat dañ ne woon kii comme sange woon nañ ko jam bam dee. Léegi nag bu ñu demee ci Muhammad, bu àttee àtte bu yomb, ñu topp diineem foofu. Bu àttee àtte bu jafe comme suñ bos nag, ah, nu bañ. Ñu ñëw ne ko: "Waaw, ñii dañoo def zina, ñu bëggoon nga wax lu ci Yàlla àttee rek ñu def leen ko." Yonent bi ne: "Waaw, indi leen Tawraat, lu Yàlla waxoon ci Tawraat, lu ñu leen waxoon yéen. Seen fóode yaa ngi ni, laaj leen leen." Ñu ne: "Ah, Tawraat de dafa waxoon ne ku def zina moom dañuy jël luy ñuul ci cin rek diw ko ci sa kanam, waral la mbaam wërale la dëkk bi." Yonent bi ne: "Kon nag na kenn ci yéen indi Tawraat, ñu jàng ko fii ñu seet." Ñu daal di lànk ne du ñu indi Tawraat, ñu xam ne dañuy fen. Ndax ñoom dañ ne duñ dem safara, ndax xanaa fan yi ñu doon jaamu yëkk wa rek, loolu la ñuy dem safara. Waaye lu mooy loolu, ñoom duñ leen lakk, ndax ñoom ñooy shaabullahil muxtaar. Yàlla ne: "Alam tara, ndax xamoo, ila lazina, jëm ci ñi nga xam ne, ootoo, joxeef na leen, nasiban, ab cër, mooy xam-xam, minal kitaabi, ci téere bi, yu daaw na deefi woo leen, ila kitaabillahi, ci téere Yàlla bi, li yaxkuma, ngir ñu atte, baynum, seen diggante, suma yatawalla, dëddu, fariqun, kuré, minum, ci ñoom, wahum, te ñoom, mu'riduna, ñu joxe gannaaw. Zalika, lu tax loolu, bi annahum, ñoom, qaalu, dañoo wax te gëm ne, lan tamassana, laal ci nu, naaru, safara, illa ayyaman, lu mooy ay fan, maadudatin, yu ñu lim. Wa garrahum, wor na leen, fi diinihim, seen diine, maa kaanu, li ñu nekkoon, yaftaruun, di dudal ko Yàlla. Dañu doon dudal Yàlla, maa kaanu yaftaruun, waru nañu. Wante yow yonent bi, na nga leen wax ne, ah kay, ku ci def aw safaan kay, Yàlla dana la lakk. Moo tax mu ne fa kayfa, kawteef waaye yéemal nit ku woru ba ne safara duma laal lu mooy ay fan yu néew. Fa kayfa, kawteef yéemal, ida jamaanaahum, bés biñ leen nar a boolee, li yawmin, ci bés boo xam ne, laa rayba, déet benn xeeti sikk, fii, ci loolu, wufiyat, naree fa matal, kullu nafsin, bépp bakkan, maa kasabat, lu mu faggu, wa hum, ñoom keroog, laa yudlamuuna, defu tooñ leen. Lu fa waay jël, lu fa waay am keroog yaa ko defoon. Mu ñëw ci bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu salaam mu ngi ci xareb Xandaq. Ñu daal di gas pax mi mu wër Madina, ñuy gas. Ba ñu gasee ba yegsi ci benn béréb boo xam ne xeer la ci sasu yonent bi. Ñu woo ko mu ñëw, mu dugg jël ngaska bi. Bu jamee ngaska bi ci xeer wi, safara génn. Ndax dëgër. Mu dal di ne: "Wax nañ ma ne Kisra ca Rome, lislaam dana fa dem." Mu jamaat, safara génn. Mu ne: "Wax nañ ma ne Sanaa ci Yaman, lislaam dana fa dem." Dal di bégle lislaam ni mu nar a tasaaroo. Yëfër yaa ngi koy dégg ci gannaaw pax ma, ñu dal di yéemu ne: "Hayhaata, hayhaata lima tuadun." Liñ leen di dël day lu sori la, daanaka du am. Sama borom dal di àddu ne: qul, tontul ne: Allahuma, Yàlla, Yàlla day malikal mulki, mooy aji moom nguur. Tooti mooy jox al mulka nguur, man tashaaw, ku la neex nga koy jox yow Yàlla. Allahuma yow Yàlla, ndax man la wala ñoom la? Yow nag malikal mulki, yaa moom nguur gi. Tuuti da ngay jox mulka nguur man tashaaw, ku la neex. Wa tanzi'u, da ngay summi al mulka nguur it, mi man tashaaw, ci ku la neex. Tu'izzu, yaay teral man tashaaw, ku la neex ci kattan. Wa tudillu, nga toroxal man tashaaw, ku la neex. Bi yadika, ndax nekk na ci sa loxo alxayru, aw yiw. Innaka yow qadirun, aji attan nga, ala kulli shay'in, ci lépp lëf. Tooliju, da nga xarafal layla guddi fi naari ci bëccëg te duñ ko yëg. Wa tooliju, mu xarafal naara bëccëg fi layli ci guddi. Wa tuxriju, ngay génneel xayya aji dund minal mayiti ci aji dee. Wa tuxriju, nga génneel mayit aji dee minal xayyi ci aji dund. Wa tarzuqu, nga wërsëgal man tashaaw, ku la neex, bi xeyri xisaabin, te du ca sonn. Yow mi man lii nag, kii nga jox nguur gi, ki koy weddi munu ko teree ñëw. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci bi nga xamee ne gannaaw xareb Badar ak xareb Uhud, dafa amoon ci jullit ñi ñoo xam ne dañoo amoon ay jaam, jaami yéefér. Mu nekk rek ay ngallu yu yaato yaatu rek ñu koy jëfandikoo. Duñ leen goreel ñu jaamu ji Yàlla, ngir yaakaar rek ni daal bu ñu leen bàyyee du baax. Ñenn ñi itam dal di waru lool ci kattan li nga xam ne yéefar yi am nañ ko. Gannaaw ay xew-xew yoo xam ne jullit yi xeex nañ fa ak yéefar ya, yéefar ya gañe leen fa, comme niñ leen defoon ci xareb Uhud, def leen ko ci Xunayn, def leen ko ci Xaybar. Loolu yëpp ay xew-xew la yoo xam ne bi mu xewee jullit ña dañ leen ca gañe bu baax. Lawla Yàlla walbatiwaat mbir ya gannaaw ga, ñu yéem nag yéefar ya seen kattan ak di ragal Yàlla nag ne am ci ñoom ñu dem bay xaritoo ak yéefar pour ëllëg. Bu mbir mi ndey naree ñaaw, am yéefar bu ne diw sama xarit la, baleen ko. Yàlla nag ne laa yattaxidi, bu jàpp, al muminuuna julit ña, al kaafirina yéefar yi, awliyaa ñu di xarit, min dunil muminina, ñu bàyyi fi julit ñi. Wa man yafaal, ku def na zalika loolu, fa laysa min Allahi, joteetul ak Yàlla, fi cheyin tus, illa an tattaqu, lu mooy ngeen ragal, minum ci ñoom, tuqaatan ay ragal. Yéeféer booy jëflanteeg moom it da nga koy wattandiku di ko ragal. Wa yuxaddirukum Allahu nafsa, kooku tëkku la, Yàlla ngi leen di wattandiku la boppam. Yàlla ne na hop, wattu leen ma. Wal masiru, mujjuwaay bi yëpp, ilallahi, jëm na ci Yàlla. Qul, waxal ñi ko doon def di ko nëbb ak ñi ko feeñal yëpp, in tuxfoo, ndem nëbb ngeen, maa fi sudurikum, li nekk ci seen xol yi, aw tubdoohu, wala ngeen feeñal ko it, yaalamuhu, xam na ko laahu Yàlla, wa yaalamu, xam na Yàlla it, maa fi samawaat, lépp li nekk ci asamaan, wa maa fi ardi, ak li nekk ci suuf. Wallahu Yàlla qadirun, aji attan la, ala kulli shay'in, ci lépp lëf. Xam nga kañ ngeen di xam ne Yàlla mën na lu nekkam? Moo di ne yawma tajidu, bés ba dana fekk, kullu nafsin, bépp bakkan, maa amilat, lépp lim doon liggéey ci àddina, min xayrin, ci yiw, muxdaran, mu nekk lu ñu teewal. Wa maa amilat, lépp lu mu liggéeyoon, min suin, ci lu bon, mu nekk di luñ teewal. Bu keroogee, bu fekkee ne lu bon rek nga fa daan def wala moo gën a bari, tawaddu, dana mébét bakkan ba, law anna baynaha, bu nekkoon digganteem, wa baynahu, ak ñaawteef wa, amadan, ab dox, ab diir, baidan, bu sori. Ulama wu naxu ne nañ ñaari bayna buñ toppantee, ji mujj ji kenn du ko firi. Ndax boo ne woon law anna baynaha, donte nekk na digganteem, wa baynahu, ak diggante ñaawteef, muy ñaari diggante, te ñaar buñ jàkkaarloo benn diggante rek fay ne. Kon nag bayna ji mujj ji doo ko firi, da nga naan law anna baynaha, donte nekkoon na digganteem, wa baynahu, ak ñaawteef wa, amadan baidan. Wa yuxaddirukum Allahu nafsa, Yàlla ma ngi leen di wattandikuloo boppam. Wallahu Yàlla nag lim leen wattandikuloo boppam yëpp taxu ko soxor de, raufun, aji ñëwete la, bil ibaadi, ci ay jaamam. Kon nag topp Yàlla ak bëgg Yàlla ak topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci li ko Yàlla digal, mu ne loolu njëriñ nga ca. Moo tax mu ne qul, waxal ne, te loolu ba tey ci wafdu nasaraani Najraan ya ñoom lay waxe.
Mu ne qul, wax leen ni in kuntum, ndem nekk ngeen kay tuhibbuuna di bëgg laaha Yàlla, ndem dëgg la. Yéen a ngi topp Tawraat, di topp Moussa, di topp Linjil, di topp Isa, kon bëgg ngeen Yàlla. Kon fattabi'uni, toppaleen ma tey, maa fi nekk, maa wutu Isa ak Moussa, man la Yàlla yónni. Su ngeen ko defee, yuhbibkum, soppaleen laahu Yàlla, wa yaxfir, mu baali, lakum, ñee leen, dunubakum, seeni bàkkaar. Wallahu Yàlla gafurun, aji baal la mu leen, Yàlla rahimun, aji yëram la mu leen. Qul, waxal ne atiu laa, toppaleen Yàlla, war rasula, te ngeen roy yonent bi ci lim jëlee fa Yàlla. Fa in tawallaw, soo waxee loolu yi terewul ñu dëddu lànk, kon nga ne ah bon, bu leen neexee ngeen dem ñàkk topp, waaye fa inna laa, Yàlla moom ak lu mën a am, laa yuhibbu, du fay mukk, alkaafirina, way weddi. Si ci ni Yàlla tànnee ci biir mbindeef yi ay yonent, ñenn ña jur ñenn ña lu may lu néew. Bokk na ca loola muy nettali xisab li nga xam ne mooy xissu Mariama. Mariam ni nga xam ne la ko borom bi indi ci kaw suuf, ak itam yaayam ni mu daan mébétee. Mariama yaayam ngi tudd Hannata. Hanna moo nekkoon jabaru Imran. Dafa nekkoon jigéen ju dafa amoon yarub diine, daan jaamu Yàlla. Ndax nabaatul xasan soo ko bëggee da nga koy ji ci béréb boo xam ne suuf sa baax na, waaye bu ndey ji baaxul, boo fa jiyee itam bu saw jiw baaxee aman na du baax. Waaye ndey ji nag baaxoon na, jaamu Yàlla ak yaru diine moo doon liggéeyam. Nabaatul xasan boobu nag mooy bi nga xam ne moo tax bu gàncax ga ñëwee mel na mu mel. Xanna daal dina Yàlla, man dey nii ma la gëmee ak ni ma lay toppee, li ma doon mébét mooy su ma amoon doom day, pour nga xam ne gëm naa li ngay santaane, doom jooju danaa ko farale ca jàngu ba, mu dëkkee jàng ak jaamu Yàlla, ma jox ko Yàlla rek. Yàlla dem be mu ëmb di mébét loola, bés mu daal di jur doom ja muy jigéen. Mu xool ko ne Yàlla, man dey li ma mébétoon moo doon jox ko jàkk ja, waaye ki jigéen la nag, ndax góor moom la mu man jigéen mënu ko. Waaye tuddee nañ ko Mariam. Maa ngi ñaan daal nga musal ko ak i sëtam ci seytaane. Booba ma ngay junjee ne mën na dem ba seytaane tax moom jaam boobu ñu def ko Yàlla. Waaye terewul ba ko Yàlla ne man xam naa li nga jur lu mu doon. Mu jël gune ga jox ko jàkk ja wala jàngu ba mu far foofu. Mu fassiroon yi ne nañu kenn du ko indil ñam moom Mariam. Ba ñu jullisee ci jàkk ji rek fekk ko mu ngi lekk. Buñ ko laajee fan nga jëlee lii, mu ne lii dey ma ngi jógee fu Yàlla. Fekk mag ñaa ngi doon xëccoo ne gune gi nag bu xasee nekk ci jàkk ji, fokk war naa nekk ci kilifteefu kenn pour ëllëg buñ ko naree may jëkkër ñu xam kuy kilifaam, ndax ay way juram may nañ ko Yàlla ba sott. Ku nekk nag bëgg kaa yilif. Ba ñu ko xëccoo, borom bi tabaraka wa taala dal di indi mbiram, ne leen léegi da ngeen di dem ci naarul Urdun, ku nekk ci yéen sànni fa xalibaam. Bu ngeen sànnee seen xalimba ci biir ndox mi, koo ci xam ne bi mu sànnee xalimbaam, xalimba ga taxaw na jodd ca ndox ma, Ñu xam ne Yàlla defal na ko karaama bu toll ne moo war a jël gune gi. Kon ñu dem def loola. Yonent Yàlla Zakariya sànni xalimbaam mu taxaw ca ndox ma, ñu ne kii la ko Yàlla jox. Xikma la, ndax Zakariya mooy denc jigéen, mooy denc mbokkum Hanna, maanaam mooy denc tanti Mariama, kon moo ko war a mën a yar. Te Zakariya moo doon ilimaanu jàngu ba wala julleekaay ba. Zakariya nag, Yàlla dogal na amutoon doom, te ñaan na ko, waaye Yàlla joxu ko ko daal. Benn bés nag, ndax sa ñaan ni muy nangoo mooy sa imaan nu mu toll rek ak sa jeex ci Yàlla. Zakariya dugg ci jàkk ji, fekk Mariama ngi lekk, mu ne ko: "Foo jëlee lii?" Mu ne: "Lii de Yàllaa ma ko jox rek." Mu dal di xalaat ne: "Aha, Yàlla mi indiw ñam ci jàkk ji te duwul lu nit togg indi ko fii, kii day ndekke mën na maa may doom." Mu yëkkati ay loxoom dal di ñaan ne: "Yàlla, jox ma doom." Yàlla ne ko: "Danaa la jox doom." Loolu dana ñëw ci suratu Maryam, incha Allah. Ne ko: "Danaa la jox doom, waaye na nga dëkkee di ma sabbal suba ngoon, te it na nga bàyyi wax lu jëmut ci tudd Yàlla 3 fan, salaasa layaalin illa ramzan. Loolu mooy tekki ne sa ñaan nangu na, dinañ la jox doom." Loolu lay nettali nag ne ci la ko Yàlla joxe moom Zakariya doom ju naan Yaxya. Yàlla sax daf ko caa tegal ne jox naa la doom joo xam ne na muy tudd kenn musul ni tudd, ndax fi'lu mudaari'u bu bàyyee ko ci dund la, xayya Yaxya. Moo tax loolu lay wax ne hunaalika, foofale Zakariya gisee la wàcc ci Maryam ci xeeti xéewal. Daa la ñaan Zakariya rabbahu boromam, qaala mu ne ko: "Rabbi Yàlla, habli, yal na nga may ma, min ladunka, fa yow, duriyatan." Inna laa, Yàlla, istafa, tànn na Adam ak Nuux ak ali Ibrahim ak ali Imran alal alamina, ci bindeef yi. Duriyatan, ay doom lañ, baaduha, ñenn ñi, min baadin, ci ñenn ñi lañ jóge. Wallahu, Yàlla, samiun, aji dégg la, alimun, aji xam la. Is qaalat, bay wax, imraatu Imran, jabari Imran, te mooy Xannata, ne: "Rabbi Yàlla, inni man dey nazartu, nizar naa, laka, ñeel la, ma fi batni, lii nekk ci sama biir bi ma ëmb ko, nizar naa mu nekk muharraran, lu ñu goreel rek ñeel la, du dëkk ci kër kenn, du ci dog atte jàngu bi rek. Fa taqabbal, yal na nga nangu ey na jooju, min ni ci man, innaka yow anta asamiu, yaa ji dégg, alalim, yaa ji xam." Falama wadaatha, ba mu juree doom ja, qaalat, mu ne: "Rabbi Yàlla, inni man dey wadaatuha, jur naa ko, unsan, muy jigéen." Yàlla ne: "Wallahu aalam bi ma wadaat." Yàlla gaa moo gën a xam lim jur. Ndaw sa continuer di wax, loolu i'tiraadiya la. "Inni wadaatuha unsan walaysa dakaru kal unsa." Waaye nag Yàlla def dugal ci diggante bi ne: "Wallahu aalam bi ma wadaat." Mu ne: "Yàlla, man day jur naa ko muy jigéen." Mu ne: Yàlla sax moo gën a xam lim jur. "Walaysa dakaru, déet góor, kal unsa, mu mel ni jigéen." Ulamaul ijtimaiya nee nañu kaddu googu boo ko analysé da ngay xam ne ba péncam Yàlla jigéen du mel ni góor mukk. Ñu ne ndax Yàlla waxut "walaysa al unsa ka dakari"? Yàlla def ne "walaysa dakaru kal unsa". Li ma bëggoon gune gi taxawee ko dey, gune gi du ko mën a taxawee ndax jigéen la, te góor la mën a taxawee jigéen mënu ko. Loolooy "wadaatuha unsan walaysa dakaru kal unsa". Wa inni man samaytuha, tuddi naa ko Maryam. Wa inni man uiduha, maa ngi koy ñaanal mucc, bi ka ci yow Yàlla nag laa ko koy ñaanee, du ci kenn. Wa duriyata, ak i doomam, mina sheytaan arrajim, ku di ko ñu dàq. Fa taqabbalaha, nangu na ko, rabbuha, boromam, borom Xanna, bi qabulin, ci nangu, xasanan, guddaa ji rafet. Wa anbataha, mu saxal ko it moom gune ga, nabaatan, sax waaye xasanan bu rafet, ndax baay ji yiw na, Ndey ja it yiw na. Kon anbataha nabatan xasanan. Wa kafalaha, yar na gune gi Zakariya. Kullama daxala, bépp bu duggee, alayha, ci gune ga Zakariya, almihrab, ci julleekaay ba, wajada, mu fekk, inda, fa gune ga, rizqan, aw ñam. Qaala, mu ne ko: yaa Maryam, ana laki hada, fan nga jëlee lii? Qaalat, mu tontu ne: huwa, lii day, min indillahi, fa Yàlla rek la jógee. Ndax xanaa xamoo ne yow baay, inna laa, Yàlla, yarzuqu, day wërsëgal, man yashaaw, ku ko neex, bi xeeri xisaab, ci la dul benn coono. Zakariya xalaat nag, hunaalika, foofa nag, daa la ñaan Zakariya rabbahu, boromam. Qaala, mu ne ko: rabbi, Yàlla, habli, Yàlla nga may ma, min ladunka, bàyyee ko fa yow, duriyatan, doom, tayyibatan, ju daa ji teey, innaka, yow day, samiu du'a, aji nangu nga ak ñaan. Gis nga ulamaaw yi ak ambiyaaw yi duñ ñaan rek doom, waaye dañ naan doom ju mel nangam. Ndax xam nga dikku doom te melul ne nii baay ji bëgg, daanaka ay musiba rek lay doon. Loolu ku ne xam na ko léegi. Moo tax bi mu ne duriyatan, mu teg ca tayyibatan laa wax nag. Bu nekku tayyiba rek, dal lay indil ay problème. Fa naadathu, woo ko almalaika, wa huwa, te moom, qaayimun, mu nekk daa ji taxaw, yusalli, ma ngay julli, fil mihrab, ci julleekaay ba. Ñu woo ko ne: anna laa nag Yàlla day, yow Zakariya, yubashiruka, ma ngi lay bégal, bi Yaxya, ci doom ju tudd Yaxya, musaddiqan, doom la joo xam ne la mu nar a yore dafay dëggal, bi kalimatin, ci baat, minhu, bàyyee ko ci Yàlla. Mooy Yàlla da koy jox téere. Wa sayyidan, dana nekk di sang ci xeetam, wa xasuuran, dana nekk koo xam ne ku ñu ñoŋal la am xelam, wala wa xasuuran, dana nekk koo xam ne moos ku ñu tere la ci toggoo lépp loo xam ne ñawteef la, dañ ko cay aar. Wa nabiyan, danaa ko def yonent, mina saalihiin, mu bokk ci way yiw ya. Ah, yow yaa ngi ñaan doom, ki nga doon ñaan doom ne la danga ko am. Xam naa wax jee neex ci moom, mu bëgg mu yàgg, comme li borom bayaan di wax, taladdudan basta kalaamihi kada. Booy wax ak ku la soofu, bu wax ji war a nekk waaw, da nga naan waaw waaw, ndax mu yàgg. Moo tax moom itam, yow ñaan nga doom, ñu ne da nga am doom, wax ji war na jeex. Waaye mu ngi ko naan: rabbi Yàlla, ana yakunu, fan lay tukkee li ñeel ma, xulaamun, doom, waqad balagani, te jot na ma, alkibarug màggat, wamraati, sama jabarit, aqirun, ku jërmel la. Qaala, wax Yàlla ne: kazalika, nii ko waxee laahu Yàlla, noonu yafaalu lay def Yàlla, maa yashaaw, lu ko neex rek. Màggat dana jur, gone dana ñàkk jur. Qaala, mu ne: rabbi Yàlla, kon ijaal, defal li ñeel ma kon ayatan, kawtiif, mbir moo xam ne danaa ca mën a jàpp, di la ko mën a sante ci xéewal googu. Qaala, mu ne: ayatuka, sa kawtiif daal, allaa tukallima, mooy doo waxee naasa, nit ña, salaasata ayaamin, ñetti fan yoo xam ne doo ko wax, ci Yàlla rek ngay nekk, illa ramzan, lu mooy junju. Ku ñëw sax ne la góor gi ñaata, da ngay yëkkati sa baaraam ne benn nii, waaye doo wax. Ci Yàlla rek ngay nekk di ko tudd. Waskur, nga tudd, rabbaka, sa borom foofa, katiiran, lu bari, wa sabbih, nga selal ko, bil ashi, ci ngoon, wal ibkaari, ak lëlëk. Lëlëk mooy suba teel. Mu ne kon Cheikh Mouhamad Abdou wax na ci Tafsirul Manar wax ju am solo, nee na Zakariya ba mu gisee xéewal Yàlla wàcce ci Mariam ak tawfiq bi Yàlla def foofu, dafa mel ni loola moo ko jazbu, dal di ko xëcc, mu génn léegi ci malakut jëm ci laahutiyatullah, dal di jeex takk takk takk, dal di lab xolam yépp ak xisoom ak maanaam yépp, dal di xaatar ba jokku ci Yàlla. Mu dal di ñaan, mu ne ku ko def rek Yàlla nangul la. Ku mel noonu rek boo waxee Yàlla def ko. Loolu Muhammad Abdou wax ca Manaar. Léegi nag mu ñëw ci Mariama ni mu gënee ci jigéeni àddina yi. Ulama wu tafsir am nañu ay werante ci jigéeni àddina kana ci gën. Am nañu ne jigéeni àddina Xadijatu bintu Xuwaylid moo ci gën, ndax moo njëkk gëm yonent bi, Moo ko dimbale ba ko ñëpp bàyyee, moo ko jox alalam, moo ko dëgëral, kon moo gën. Ñooñu ulamaawu siira, ñoom ñëpp loolu la ñuy wax. Ulamaawul mahabba mooy ñi am maarifa, nga xam ne ñoom xubb ci ñoom ne nañu mooy ci leen ki di doxee ba jëm ci Yàlla, ñu ne mooy mbëggeel. Waa mahabba yooyu ñoom dañu naan Fatimata moo gën ci jigéen ñi àddina yi. Ñu ne lu tax? Ñu ne ndax dafa aw daggit la wu jógee ci Yonent bi, ndax moo ko jur, te Yonent bi nee na Fatimata bidaatun minni, kon lu bàyyee ko ci Yonent bi mooy gën lu nekk. Waa mahabba ñoom loolu la ñuy wax. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ulamaawu sharia, nga xam ne zahir la ñuy toppatoo ak nusuus yi. Ulamaawu tafsir ñoom dañuy topp rek yaxu Alquran, ñoom dañuy wax ne Mariama gën ndax moom la Yàlla wax. Seen wax jooju neexut a randal. Mu ne wa iz qaalat, ba waxee almalaikatu, malaaka yi ne yaa Maryam, inna laa, Yàlla day istafaaki, tànn na mu la, benn, wa taharaki, laabal na mu la, ñaar, wastafaaki, mu tànn la nag ala nisaa'il alamin, ci jigéen ñi mbindeef yëpp. Nga la Yàlla wax moom. Yàlla ne ko yaa Maryamu, kon uqnuti, jaamul, li rabbiki, ci sa borom, wasjudi, nga sujjoot, warka'i ma raaki'in, nga julli ànd ak way julli ya. Mu ne Yonent bi nag, zalika, lii yëpp fekkee woo ko. Su ma la ko waxee, min ambaa'il xaybi, bokk na ca solo yi faddu, nooxiihi, ñun Yàlla ñoo ko wax yu ilayka, jëm ci yow, ndax yow xam nga ne wa maa kunta, nekkoo woon mukk ladayhim foofale, is yalqawna, ba ñuy sànni aqlaamahum, seen xalimba ya ca xurwa, di bëgg a xam ayyuhum, kan ci ñoom yakfulu, mooy yar Maryam, nekkoo fa woon. Te wa maa kunta, nekkoo woon it ladayhim foofale, is yaxtasimoona, ba ñuy xuloo naan ku ko cay yar. Kon boo ko xamee dama laa yónni moo tax. Isa bnu Maryam, qissaam wala dara ci qissaam. Wax na tuuti ci qissatu ndeyam, jàng tuuti ci qissa Zakariya ak Yaxya, ndax ay jege ñaaleem lañ. Léegi nag mu ngi wax Yonent bi ne ko waxtu wi nga xam ne malaaka yi, te malaaka yi foofu Hijaazi nee na Jibril rek la ci namm. Waxtu wi nga xam ne malaaka yi, te mooy Jibril, ñu ngi indi doom ji di ko ëmbaloo Mariama, mu ne loolu it na nga ko nettali nit ñi ndax ay kawteef a ngi ci. Mariama dafa toog benn jëmmi saa mu génn ci biti jàkk ja, xëy na day sangu, xëy na day fóot, xëy na dafa am lu mu fa doon def. Ba yàgg rek benn waay ne dareet ci kawam fekk ko ca wana wa. Te loolu moos nekkutoon lu yahud xam na ko wala arab di ko xam. Ak jigéen ca wanag góor di ko fa fekk. Te waa ji mu ngi ñëw ci melaw waxambaane wu toyom. Wax toyom mooy ku amagul sikkim. Dal di ñëw rek ne ko Yàlla day moo ma yebal ma jox la doom. Mariama tiit bay lox ne ko ma ne soo ragalee Yàlla bàyyi ma. Wala boog am na benn waay bu sant Jaw bu tuddoon Taqiyu, da daan topp jigéen ñi rek di leen fëkk. Mu ne ko su fekkee Taqiyu moomee yow la, bàyyi ma. Fu muy wax lool rek, Alquran ne Jibril wal ca poqtaan ma, fa nafaxna fihi min ruuxina, wal ca poqtaan ma rek doom ja dal di fa nekk. Mufassiroona yi nee nañ mu ëmb ko 8 weer, ñi ne 9, ñi ne 7. Waaye li ñuy sukkandikoo mooy mu ëmb ko ca saasa, mu jur ko ca saasa. Ndax loolu naxu moo ñu ko waxoon. Ibnu Malik daf ñoo waxoon ne suñuy atif ak faa mbir ma dafa tegaloo, suñuy atif ak summa mbir ma tegaloowul. Wal faawu li tartibi bi ittisaali wa summa li tartibi bin fisaali. Te gis nañ ne boo gisee ci suratu Maryam ay faa rek la Yàlla atifee, kon dafa tegaloo. Fa xamalat ak fantabasat ak Faajaal maxaadu. Kon ci saas rek la ëmb dal di am doom. Mu juddu nag, Yàlla ne ko su ma la mayee doom jooju, buy judd rek ay tàmbali di wax moom. Dootul nekk kiimaan. Comme moom amul bàyyi, léegi lañ ko ëmb mu judd, kon bu boo mën a wax, ndax boo demee mag la, xam naa ne boo demee bu yàgg la fi nekkoon. Loolu aarifoona yi xam nañ ko. Xam nga liir bu ne mag la.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube